Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Yàlla mën a leeral, Yàlla leeral na lépp. Ndeye Lo, sama histoire ak moom ku nekk xamoon na ko. Ah, bis bii laa doon xaar. Ndeye Lo ak Pawlish Mbaye ñoo doon kattante ci benn hôtel bu nekk Dakar. Aatu moo leen doon filmer. Ki leen doon filmer sama xarit la, guddeeg bëccëg. Daanaka kaa yi ma doon kaa yu ci bëri moo ma ko doon jox. Ay dof lan, wéruñu. Filmer leen ba pare yónnee ma ko. Yaa ngi dégg? Ma jël vidéo bi yónnee ko Ndeye Lo, ne ko yow xamoo bës, xamoon na ne Pawlish dina la kat, ndax fu ne la gars yi di génn naan dina ko kat, dina ko ëmbal. Hôtel lan demoon, muy tàpp taan yi di dugal koy bi di ko kat. Xam nga ne lii laa doon xaar pour Bassa Karaare sa dëjëw. Ndeye Lo, fu ne jaar nañ fa, ngay doomu muus muusu sénégalais yi di la jay ngay tontu. Tey nag maa apova na ñëpp abonné sama Instagram bu bees bi, sama bio TikTok bi, laal leen ko président Capo. Ngeen abonné, ngeen toog, ngeen xaar minuit pile jot, ma katt ndeyi vidéo yi bu duggul ci live bi. Yàlla mën a àtte. Ndeye Lo, xamoo bës, xamoo bës naan ay yaa dina ma xaw a tu. Tey nag sa data bee lay tuuse, lii dina xaw a tuuse waa Sénégal. Ah, ak sa lëf lu didim ngay mel ne jaaykatu gura. Xaaral ma woo lëfal ndeyam maa pova may ma Ndeye Lo. Allo.
Allo.
Ndeye Lo, nu mu demee?
Allo, waaw. Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Ok, vidéo yi ma la yónnee, seetaan nga ko?
Seetaan naa ko kay.
Ok, léegi vidéo yi doy na waar de.
Doy na waar kay.
Léegi yow loo ci xalaat ak lu lan moo la dal, lan moo tax nga mën a def lu mel noonu?
Melul noonu de, man defuma ko woon sax pour leen, jëlewuma ko woon pour fenn.
Waa non, def lu bon nga ne jële woo ko ful fenn, nekk ci ay hôtel di def lu bon, di laalante lu leen neexee, ñu leen di filmer di ma ko yónni sa waay. Lool lu bon la, Ndeye Lo.
Waaw, maa ngi jégalu.
Non, fii amul jéggalu de. Minuit pile bu ma la woowee, minuit dinaa def live, dinaa def annonce. Su ma la woowee rek ñëwal. Pawlish Mbaye sax naa ko woo, leer na.
Moo jàppale ma ngir
Non, fii amul li ñu jàppale, Ndeye Lo. Yoo xam nga ne fi ñu jot a jaar, xam nga ne man bëri aw yërmande aw ma ko. Fii ku fi def lu dul yoon da ngay ñëw, amul faramaare, amul fii, amul fee, leer na.
Waaw, waaye moom dama doon gëm loolu ne damay takk, looloo tax ma dugg ci loolu yëpp.
Ah, Pawlish Mbaye di duul kat moo la doon gëmoon ne da lay takk.
Waaw.
Sénégal yépp lii la doon xaar, dina ko kat, dina ko def lii, dina ko. Waaye lu la dugal ci lii yow? Xanaa wéroo? Xanaa yow ba ngay def lii doo xalaat?
Maa ngi jégalu.
Fii amul jéggalu de. Minuit pile bu ma la wooyee nga ñëw ci live bi, baax na.
Waaw, amul problème.
Xeewal mooy naan maa ngi jéggalu. Yàlla mën a defar.